Ni alxuraan téere la boo xamante ni borom santaala yaa ngi koy wax léegi, moo ko def discours universel. Keroog am na benn thème bu ñu defoon pour démontrer comment le discours de l'islam est universel, naka la waxu borom bi nekkee wax boo xamante ni amatan li naas, c'est pour tout le monde. Weeru koor, ñu ne weeru alxuraan la. Ban link ngay def ni ànd weeru koor ak alxuraan, cheikh bi?
Waaw, bu may tontu ci loolu, damay indi verset boo xam ne mooy yaxal ne weeru koor weeru alquran la, ndax Yàlla moo wax ci alquran: bismillahi rahmaani rahim, chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Weeru koor wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran, pour lan? Pour mu nekk njub ñeexal nit ñi. Kon buñ ne weeru koor, faw danañ wax alquran, ak ci la alquran wàcc. Weer wi di weer woo xam ne Yàlla moo farata ci ñun ñuy oor bëccëg bi, mu defal ñu bonus ci guddi gi pour ñuy taxaw di naafila. Naafila googu tamit, lu ëpp ci ñu koy def, alquran lañ koy defee, mooy di ko commencé Baqara ba Naas ci weer wi yépp. Kon weeru koor dafa am relation bu yaatu ak alquran karim.
Macha Allah, bu ñu seetloo, Cheikh al Islam def na ay tafasir nga xamante ne bu ku wër internet di nga ko déglu, nga xamante mu nekk lu tumuranke. Loolu est-ce que def na tafsir? Parce que gis nañ ni yitte gi mu defoon ci tafsir, nga xamante ne wolof biir wolof ya, n'est-ce pas, waadix bu leer naññ, mu tafsir ak alxuraan ba ñun ñëpp ñu si jëriñu. Est-ce que jàpp nga ni maanaam def nañ tafsir ci njaboot gi nga xamante ni ñoom dañuy dégg bàyyi si ay nataal rek, te fekk wax na nit ñi dégg, ngir fàttali link bi nga xam moom amoon ak alxuraan ak fahmu, compréhension bu claire bi mu amoon ci alxuraan karim?
Waaw, xam nga alquran, bu ñuy seet histoire am ni mu wàccee, borom xam-xam yi dañu ci uute. Am na ñu wax ne guddi nisfu Shaaban ci la wàcc, mooy 15 fan ci weeru baraxlu, mooy un mois avant ñuy oor.
Ramadan.
Lu ñu sukkandiku mooy wax Yàlla ji muy wax: bismillahi rahmaani rahim, xeemim wal kitaabil mubin, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, inna kunna mundirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ñi wax ne ci guddi googu noonu la wàcc, fi ñu teg seen wax, dañu ne alquran bi yépp keroog la ko Yàlla wàccee ba mu tiim asamaan bi nga xam ne moo ñu tiim. Léegi li des mooy événement bu am bu Jibril waree wax ak yonant ci circonstances yi nga xam ne moo xew, aaye yi war a wàcc, dañ ci soppi dara, dañ ci jël dara ñëw indi ko. Waaye ñi gën a dëgër ci borom xam-xam yi dañoo wax ne weer wi ci la alquran wàcc, ndax Yàlla moo ko yaxal ci weeru koor wi nga xam ne ci la alquran wàcc. Léegi nag bi muy wàcc, yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu Jibril daan wax aaya, dafay wax ak moom pour gaaw koo capté. Yàlla ne ko: laa tuxarrik bihi lisaanak Li taajala bi, inna alayna jam'ahu wa qur'ana, fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu, thumma inna alayna bayana.
li taxjala bi.
Bul yàkkamti, alquran ji man Yàlla danaa ko dajale ba mat. Loolu bu ñuy xool par rapport ak yeneen téere yi nga xam ne ñoo jiitu alquran, li alquran am benn téere amut ko, ndax téere yi jiitu alquran yépp am na luñ ci dindi, am na luñ ci yokk, mais alquran mooy benn téere boo xam ne fu mbooloo toog, bu amee ku ko yàq rek, am na ku ko defaral. Alquran mooy benn téere boo xam ne liñ ko móol amul benn livre bu ñu ko móol ci àddina. Alquran mooy benn téere boo xam ne liñ ko traduire amul benn téere bu ñu ko traduire. Alquran mooy benn téere boo xam ne liñ ko firi amul benn livre boo xam ne firi nañ ko nu demee ni ñu firi alquran. Ci firi boobu, comme yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko garanti ne dana dajale alquran. Alquran dajewut ci dundu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, wàcc na yépp, ku saxaaba yi ku nekk am loo amee. Ba ci gannaaw yonentu ci lañ ko dajale ba mat, ñi def ko muy kaamil. Kon daje bi Yàlla waxoon garanti na, am na. Mu ne ko te dinañ ko jàng, ñi jàng ko façon jàng boo xam ne amul benn livre ci àddina bu mës a jugee ci asamaan wala mu génnee ci suuf boo xam ne jàng nañ la ni ñu jàngee alquran. Ku ne jàng na alquran façon jàng boo xam ne ki déggut alquran sax buy dégg jàng bi xolam dafay tooy te dafay neex.
Macha Allah.
Yàlla ne ko buñ ko jàngee ba pare aussi danañ ko firi, ñi firi ko façon firi yoo xam ne néew na, amul sax benn téere buñ ko mës a firi. Firi yooyu nag.
Bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla baaxee na la ñu firi ko ci arab, firi ko ci olof, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, mi nga xam ne baayam Alhaaj Abdallah Niass firi na ko lu ma 100 yoon.
100 yoon.
Lu ma 100 yoon. Moom Baay firi na ko ci olof lim bu bëree bëri, firi na ko ci arab lim yu bëri, waaye yi ci gën a siiw nga xam ne dañ ko dajale yépp ci ay cassette bët ñaari yoon la. Moom lañ jël bind ko, benn muqaddam, doomi muqaddam ci Mauritanie dajale ko, bind ko yépp, def ko ci ay livre ba mu nekk six volumes.
Six tomes.
Six, waaw, sitt ajza. Kon Baay weeru koor, weeru gàmmu, daf ci daan firi alquran firi gu yaatoo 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 yaatu. Njabootam tamit continuer ci loolu, al xalifa Cheikh Mouhamad al Mahi ba léegi nii, depuis lu ëpp 10 ans, weeru koor wu jot, weeru gàmmu wu jot, dana lal di firil taalibe yi alquran ba gàmmu ak weeru koor jeex.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Boubacar, da nga am question?
Waaw, dama am question parce que dañuy ci comme ci alxuraan la ñuy wax. Damay dégg ñuy wax naan bu ñu dajale woon savant yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw suuf yépp, ñoom ñëpp bu ñu leen dajale woon, ñoom mënuñoo bind benn aaya ci alxuraan. Buñ ko jéemee ñoom ñëpp, savant yi ci àdduna, buñ ko jéemee, duñu ko mën. Tax ñuy wax loolu?
Waaw, parce que alquran dafa nekk wax joo xam ne waxi Yàlla la, te waxi Yàlla dafa utee ak waxi doomu aadama. Yàlla lim mën, doomu aadama mënut ko, ndax Yàlla moom moo bind Doomu aadama.
doomu aadama. Macha Allah.
Looloo tax ñu ne garab yépp buñ nekkoon ay xalimba, géej yépp nekk ay daxa, mënuñoo jeexal waxi Yàlla yi. Waaye tamit bindkat yi, lépp luñ mën di bind, lum neex neex, mënuñoo bind ba bind loo xam ne dañ koy mën a jël di ko jaawale ak alquran, ndax alquran di def bu ci dugalee ay ayet, mais mu sànni ko ci biir discours bi, ki déglu añee bu baax lan mooy waxi nit ki ak lan mooy wax Yàlla, ndax ni wax Yàlla kawee ci kaw bépp wax.
Macha Allah. Ne madame, da nga am question?
Voilà, ginnaaw bi ñu ko ziyaaree bu baax a baax, cheikh bi, am kontaante gu matale, di la sàkku ñaan nga ñaanal ñu yaa rabbi. Alors dama bëggoon juste ñu dellu si waat un peu ci concours récital bu prix international Cheikh Ibrahim Niass bi. Bëggoon a xam lan moo ko wundu, depuis quand lañ ko commencé ak fan la yëf yi toll.
Concours bi ñu ngi ko créé 2012. Idée bi 2012 la génn. Concours bi ñu njëkk a def 2013 la.
D'accord.
Bi ñu koy créé, al xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Moo nekkoon xalifa Cheikh Ibrahim. Al xalifa actuel Cheikh Mouhamad El Mahi Niass, Yàlla may ko wér te guddal fanam.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Moo sësoon ci moom. Al imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé mooy imaam yi Jumaay Medina Baye, nekk di sëti Cheikh Ibrahim Niass, nekk tamit di doom ci xalifaam bi di Seydi Ali Cissé radiallahu anhu, ak doomu muqaddam ci Mauritanie bi nga xam ne muqaddam bi nga xam ne moo njëkk a ñëw ci Baye ci Mauritanie, di ñu koy wax Cheikh Mouhamadou Nahwi, doomam bu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Hafiz.
Medina.
Ñoom ñoo toog ñu waxtaan, wane ne war nañoo amal lu ñuy tuddee prix Cheikh Ibrahim Niass international pour le récital du Saint Coran. Prix boobu moo am 2012. Ñoom ñoo tànn ñi nga xam ne ñoo ci nekk di liggéey, muy membre jury bi ak ñi nga xam ne ñoo amee organisation bi. Man loolu bi muy am fekkut ma ma nekk Sénégal, waaye biñ ko créé ba pare damaa ñibbi Sénégal. Suñu xalifa Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, ci jumaa ji lañ dajee ba si àjjuma, mu ne ma créé nañ ci sa gannaaw lu ñu tuddee prix Cheikh Ibrahim Niass ci Alquran Karim, def nañ la nga nekk coordinateur bi. Ma wax ko ñaanal ma Yàlla ma mën a am tawfiq ci li ngeen rafet njort ba dénk ma ko. Kon année boobu noonu la commencé, ñu commencé joxe coupe bi 2013 ba 2020, Yàlla def mbas mi ñëw.
Mënuñu woon a def dara. Ren jii ci 2021, le lundi le 10 mai, incha Allahu taala, ci lañ nam ma amal joxe prix yi nga xamante ne ni mooy li résultat yi génne ren.
Lan moo waral ngeen créer concours bi? Bu fekkee Medina Maulana Cheikh Ibrahim Niass, gis nañ ni alxuraan jëm mi ngi fay dox, macha Allah. Gis nañ ni daanaka ndaw bu fa nekk, laataa ngay dugg sax école, di nga mokkal li nga xam ne mooy alxuraanu karim. Est-ce que façon la pour glorifier, wane ni macha Allah l'islam am na fa ndam, wala façon la pour encourager wala wane yeneen dëkk yi exemple Medina Baye, wala lan mooy mbébét gi? Ouverture la pour wane itam Medina ni mu nekkee buntu l'islam ci côté alxuraan ci yeneen pays? Lan moo wundu kii bi, concours bi?
Waaw, Medina dëkk la ci dëkk religieuse yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal. Li ma wax sànq ne mag ñi ñoo ittewoo woon alxuraan, itte boobu Medina benn la ci. Tey damay wax tey ne li xew tey mu nekk benn concours alxuraan boo xam ne dafa amoon daaw wala novembre 2019, muy jongante boo xam ne 34 pays africains ñoo koy def ci turu mbootaay gi nga xam ne boroom xam-xami africain yi ñoo ko takkee, te roi Mohammed VI créé ko. Ñi nekk fii ni Dakar, professeur Rawhan Mbay nekk seen njiit, sama mag Cheikh Mouhamad al Qorachi, honorable député, topp ci moom. Ñaar ci gannaaw dañu créé benn concours boo xam ne 34 pays yooyu noonu yëpp dañ koy def. Ñi gis ne résultat yi génn ren, Medina Baye am na ci cër, Touba am na ci cër, Tivaouane am na ci cër. Te duwut loo xam ne dañ koo defee fii Sénégal pour ñu jël cër yi séddale ko noonu, mais bi ñu defee daaw premier tour bi, ñett ñi génnoon ci dëkk yi lañ jugee. Léegi ren bi ñuy def final bi, en ligne lañ ko def, ñi di àtte, ñi def réewi Afrique.
Ok, Cheikh bi yëkkatil, voilà.
Ñi def réewi Afrique yépp ñuy jokkoo ci jongante bi en direct. Képp ku jël coupe, jury bi koy àtte xamuñu africain yi nekk fii nii, mais ñoom ña nga fële ne la ci Maroc. Ñoom ñoo tànn ne Mahi Touré mi jël prix Sénico, moom moo jël P ci 32 30 ci 34 pays yi nii ci riwaayatu Warsh. Ku ñuy wax Mouhamad Hadi Touré ci Tiwaawoon moo jël deux ci jàng Alquran ci riwaayat Hafs. Ki ñuy wax Cheikh Diop ci Touba moo jël troisième ci jàng lenn ci Warsh. Kon.